Internautes yu sbtmedia.com, amaan nañu mbégte ak kontaan ñëwaat fii seen émission Seeti Mbër. Tey nag ki ñu dalal, miin ngeen ko, ràññee ngeen ko ci biir sbtmedia.com. Bou Siteu lay wuyoo. Bou Siteu, SBT ñu ngi leen.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant àdduna, di sant waa diaspora bi bu baax a baax a baax. Ñoom dañ may suivre, dañ may bàyyi xel. Ku ci mel ni ñoom Ahmed, xam nga, ñoom Paul bu Ala Ndiaye. Paul moom mu ngi fii, mais Ahmed ay jarbaatam yi nekk fa dañ may bégee, ay alaaji. Xam nga, ñi nekk si diaspora bi, maanaam mënu ma lim. Yow xam nga ne su ma limee damay juum. Maa ngi bëggee ñi nekk si diaspora bi ñëpp, ñoom Bour Diop, xam nga, ñoom Baba, gars yi nekk foofu noonu, xam nga, di ma jàppale, di ma dooleel bu baax a baax a baax, xam nga, di ma taxaw si bépp côté, waa diaspora bi, barke Serigne Touba Mbacke. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant tamit, xam nga, Zambo, doomu Ndey Lamine Jabaate, moom Espagne la nekk, mais daf may suivi ak sama mag Gora, mu ngi Espagne, dañ may jàppale ak Nene jabaram. Maa ngi nuyu waa Espagne, di nuyu waa diaspora bi bu baax, di nuyu tamit sunu président écurie Pathé Sylla, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa àdduna ñëpp, di nuyu waa Massa Ndiarème, waa Gounass, Guédiawaye fi ma dëkk. Su ma la waxee Guédiawaye rek wax naa fépp. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee tamit fi ñu koy defee nii muy notaire. Waaw, gis nga Aline Sall lu mu def, maanaam man mosu woon xalaat ni Guédiawaye dina mel nii notaire, mais Aline Sall ñu ngi koy sant bu baax si liggéey bu rafet bu mu liggéey. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee gars yi bu baax a baax, waaw.
Mu ngi noonu, seen émission Seeti Mbër la ñu dalal ki nga xam se nii moom moo di Bou Siteu. Ma leen di wax ne abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën di si ànd ñun. Mais Bou Siteu nag na moon naa la nag.
Waaye maa la raw fuuf, Alaaji maa dama laa namm yow depuis bañ defee suñu sortie boobu ba léegi. Xam nga coronavirus, affaire bi toj dëkk bi, xam nga, nit ñi gën si bàyyi xel, ndax boo xoolee, xam nga, gars yi yàgg nañoo gën di wax, médecins yi yàgg nañ gën di wax, fu ne ñu taxaw di ko fa wax. Xam nga, nit ñi daanuñu leen doon déglu. Xam nga, ñu def si maag yow benn émission boo xam te ne génn si affaire coronavirus bi. Xam nga, affaire bi maanaam yëngal dëkk bi. Gis nga TikTok bi boo duggee ñëpp di ma challenge, xam nga, ñii di ko seetaan di ma enjoy. Xam nga, maa leen di bëggee bu baax. Temps yi ñoom Balla Gaye ay Modou Lo, gis ngeen fi ñu toll si laaw léegi, man fa la ma waa Sénégal teg, waa diaspora bi teg ma fa. Foo tuddee Balla Gaye Modou Lo tudd nga Bou Siteu, te parce que liggéey naa loolu ci àdduna bi. Xam nga, di bëggee gaa yëpp, di bëggee, waaw, képp ku may bëggee rek. Ay nit fu ne lañ nekk di ma bëggee, fu ne ay dëkk. Barke Sénégal, ku si mel ne Aliou nekk Tamba, teewal ma foofu noonu di ma jàppale, ubbil ma fa benn fans club, di bëggee waa Tambacounda bu baax, waa Kolda, xam nga, waa groupe Fuladu da Kankuran, ñooñu dañ may ñaanal di ma bëggee. Maa leen di bëggee ñëpp, di bëggee fépp, barke Serigne Touba Mbacké.
Mais boo gisee ma jël si waat la seen émission Seeti Mbër, parce que bi nga defee affaire boobu noonu ci coronavirus bi, dégg naa président da laa woo cofal la.
Non, gars yi ñooy wax rek, xam nga rek cata si dugg. Dégg naa président kii woon na ba gis, mais xam nga rek président Macky Sall maa ngi koy sant bu baax. Waaw, mais am na ñu mu yónnee, mais ñoo ñëwaguñ. Waaw, yàqamti naa ngeen ñëw, ndax président dafa kontaan si man. Waaw, président Macky Sall dafa kontaan si man, jabaram Marème Faye Sall. Waaw, fan yee bind na ma benn lettre na ma gis naa ni nga may kiiwee, xam nga, ndax ni muy dimbale, gis nga Sakho Dior, Marème Faye Sall moo ko taxawu, taxaw fi ak ñeneen ak ñeneen. Social yooyu dafa garaaw, maanaam social yooyu noonu sauvé bakkan la. Marème Faye Sall li muy def nii bu mu ko xeeb de, barke Alxuraanu kër. Maa ngi ñaanal Jibril te mu nekk Pikine tëdd feebar, doomu nday am Waa Jibi, maa ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla fëggu boppam mu jóg.
Jibi Sarr.
Xam nga, yàlla na ko Yàlla fëggu boppam mu jóg, ndax xam nga affaire yi métti na trop. Di ñaanal Jules Balde Junior, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Maa ngi koy jaale Ama Balde, di ko jaale waa Pikine ñëpp, di ko jaale, xam nga, ñoom gars yi Moussa, gars yi maa ngi koy jaale waa Pikine bi ñëpp. Wala su ma xëyee ñoom Thier Sita rek, ay ñoom Ron booy casino yi, wax naa Pikine ñëpp, parce que di ko jaale Pape Sarr bu baax a baax a baax, waaw.
Mu mel ni que fi ma la li ma la wax sax mooy cofal gi la président cofal nangoo goo cee wax, mais fi comme dugg nga Pikine mooy ci Jibi Sarr mi nga xam si ni suñu borom da koo tegam nattu depuis 2016 ba léegi, di ñaan autorités yi ak bonne volonté yi ñu jàppale ko mu dem faju ji wér, ak di jaale ki nga xam ne moom moo di Jules Baldé Junior, suñu borom jéggal ko, xaare ko aljanna. Mais mu mel ne que coow li bëri na Pikine fan yi, dégg nga coow li mooy Jules Baldé Junior dañ ko seetaan nangam nangam si Jibi Sarr ak yu mel noonu. Tey boo amoon loo xam si ni message boo xam ne da nga ko ci lancé ak coow li, est-ce que jar na ko?
Non, coow li jaru ko, ndax Sénégal réewu jàmm la, maanaam Sénégal réewu jàmm la. Xam nga, maa ngi koy ñaanal bu baax Jules Baldé Junior, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga, maa ngi dégg coow li nag, mais lépp rek, xam nga, yàlla na si Yàlla def ndox bu sedd. Xam nga, ndax su ma juumul Jules Baldé Junior am na benn interview bu ma doon seetaan, muy wax ndeysaan bay wax si Ama, naan Ama affaire bu mu ko dalee ba léegi un an, un an 6 mois lépp Ama mu ngi ko jege. Xam nga, Jules Baldé Junior maanaam, xam nga rek, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm. Gis naa Ama Baldé taxaw bu rafet bu mu ko si taxaw, ndax Jules Baldé moo waxal si boppam ndeysaan. Maa ngi koy ñaan yàlla na ko yërëm. Mu ne Ama Baldé Un an 6 mois tëdd feebaram bi yëpp mook Ama ñu ngi si ànd di si, xam nga. Mais gis nga Yàlla maanaam bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk. Waaw, Jules Baldé Junior nañ ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko si àjjana firdawsi. Maa ngi koy jaale waa Pikine ñëpp nag, waaw.
Parce que boo gisee ma laajal loolu, fan yi da nga gis sortie yi bëri na si ba Ama Baldé da koo seetaan, Ama Baldé jàppale ko, ay mbër yu bëri di ci wax, te mu mel ne que tey suñu borom def na li muy def ba pare. Est-ce que wax yooyu jaroon na ko, Bou Siteu?
Non, wax yooyu jaru ko, ndax Ama Baldé moom ku ko xam, maanaam Ama Baldé waruñu dugal sax si noppam yu mel noonu, te parce que dafa am, dafa nekk si yoon. Waaw, Ama Baldé nekk ndaanaan. Ama Baldé bu jógee Pikine ñëppay jóg. Xam nga, maa ngi koy ñaanal bu baax. Ama Baldé nit ku baax la. Xam nga, maanaam ñit ñi mbër tamit, xam nga, doo ñàkk noonu quoi. Waaw, ba fi nga dëkk, xam nga, doo ñàkk noonu. Mais dama koy conseillé ni ko wax yooyu noonu bu mu ko déglu, na siifur yoonam te xam ne waa Pikine bi ñëpp a ngi si ginnaawam. Waaw, bu mu déglu waxu noonu quoi. Waaw, loolu rek laa am lu ma koy wax si loolu noonu. Waaw, bëgguma si sori quoi.
Léegi mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Bou Siteu. Léegi nag bu waxoon naa la président cofal na la, nga ñëw bële fa ma naanu ay Pikine ak affaire yooyu, damaa bëgg ñu taxaat foofu. Bu président cofal na la, man am na ku ne ma sa waa ji président cofal na ko, bu président cofal na la.
Waaye président cofal na ma, mais cofal bi ñëwagul, te parce que dafa am si ay loxo yu mu war a jaar ñëw. Man message boobu déglu dégg naa ko, xam naa message da nga siy soog a jot, mais du ma dégg teel ri génn di wax. Waaw, président li mu def noonu am na, man bu dul président sax am na ñoo xam te ne nii sax ay nit ñu baax lañ nekk si réew mi. Xam nga, mooy loolu. Pare nañ pour gisante ak man, defal ma, ndax li ma def dafa rëy. Li ma def si coronavirus bi amul ku ko fi def. Xam nga, maa ngi gis am ñoo xam ne sax di jéem a bëgg ma fay yàq sama bës, xam nga, di génne di wax quoi.
Comme ku si mel ne kan?
Ku ci mel ni suñu papa yooyu noonu, ñi nga xam te ne nii maanaam ñooñu ay royukaay lañ. Ndax boo gisee Pape Malick Sy décès dem bii nii, xoolal Moustapha Cissé Lo da see wax lu rafet, wax ci moom ay seede yu rafet. Xam nga, amagul sax un mois mu génnaat. Man damay déglu audio yi di jooy. Barki Yàlla, ñooñu xam nga, ñun xam nga rek maanaam ñooñu ay njiitu réew lañ quoi. Nañ defar lii jëmale Sénégal ci kanam moo gën, xam nga, ay génn di taxaw di saagante ay audio, xam nga, sunu seen moromu seen doom yi, xam nga, di déglu loolu, xam nga rek. Kon ñun bu ñu màggee ñun fan lañ jëm? Ñun ñooñu dañuy xool si ñoom référence, xam nga, di xool si ñoom loo xam te nii ñun ëllëg, xam nga, ñuy tegu si tànk yooyu. Mais suñ demee ba suñu papa yooyu noonu génn taxaw di saaga si ay réseaux sociaux, di waxante lu bon, xam nga, di wax ay waxu, xam nga, kii boobu noonu nekk fee ne ay, xam nga rek, di wax te loolu noonu, gis nga, di wax bay cëppeel, xam nga, di wax waxu xaalis, ñi sàcc xaalis Sénégal. Mais imagine toi milliards yooyu noonu ñuy luubal, mais milliards yooyu noonu bu ñu ko defoon Sénégal tey, Sénégal raw na ay dëkk yu bëri. Xam nga, mooy loolu. Kii bu nekk fee ne building bi, yaa ngi dégg lu muy wax si building bi, milliards yooyu noonu, milliards yooyu noonu maanaam bu ñu ko defoon Sénégal, xam nga, nañ bàyyi alalu réew mi ñuy cof di ko cof. Maa ngi dégg gerte gi, gis nga lu ñu wax si gerte gi, ku nekk ñaata tonne ñuy séddoo suñu alal, ñu koy jël di ko séddoo. Mais loolu du yoon, xam nga, loolu du yoon. Nañ bàyyi li ñuy def tañ taxawu Sénégal. Sénégal dañoo bëgg mu dépasser fii, xam nga. Mais alal ji ñuy jël, alal jooju noonu bu ñu ko jëloon def ko si baykat yi, Sénégal raw na fii. Barke Serigne Touba, Sénégal raw na fii. Maa ngi wax daal sunu papa yooyu nañ arrêté li ñuy def te ñu liggéey Sénégal. Ñun dañ leen a dénk réew mi, xam nga, ñi nañ bàyyi xel, nañ bàyyi Macky Sall mu liggéey, xam nga, nañ bàyyi Macky Sall mu liggéey, xam nga, dañ bàyyi yi ñuy def. Lii amul sens, lii jëmalewul réew fenn, xam nga, lii jëmalewul réew fenn. Sunu papa yooyu noonu nag, waaw, Moustapha Cissé Lo sax laay wax ak beneen paa bi, xaw ma seen tur.
Farba Ngom.
Farba Ngom. Liggéey leen yéen Sénégal, ñun yéen lañ ko dénk, yéen lañ bëgg ngeen yóbbu Sénégal mu raw ay dëkk. Mais Sénégal boobu ba léegi li ngay dégg dëkk bi daa dëgër yëpp, ndagara xaalis bi ñuy jël di ko séddoo di ko pasar pasar moo dëgër la. Toog naa 2 ans yoo xam te ne gëj naa téye 2000.
2000 Bou Siteu, non, dafa naa Bou Siteu 2000.
2000 gëj naa koo téye, gëj naa téye 2000. Xam nga, te ay temps dëkk bi dafa neexoon, da ngay xaas mi dara mi sax dal ci benn weccet bu dëgër. Mais léegi dëkk bi dafa dëgër, ndakara ñoom ñooy te gis nga lu ñu wax cëpp, ñoom boole nañ seen bopp, ñii ne ñooy séddoo kii 5 tonnes, kii amul, moo indi histoire bi. Nañ bàyyi loolu, na ngeen liggéey, liggéey leen, bàyyi alalu réew mi ngeen di pasar pasaree. Dañ leen a wóolu ba dénk leen. Waaw, maa ngi ñaanal Macky Sall nag, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Gis nañ liggéey bu rafet bi mu liggéey, raqam Aline Sall, gis nga li mu def fii, xool fi ma toog, fu muy li muy yàññee, nga xam ne kon Aline Sall, waaw, Géejawaay bi ñëpp ñu ngi lay bëggee di la ñaanal. Waaw, di leen wax nañ liggéey bu baax a baax a baax.
Non, Macky Sall moom mi ngi def li mu war a def, mais Géejawaay moom Alioune Sall Fii ñu toog nii rek lañ mën a wax ne ci Géejawaay foo xam ne defar na ko. Bañ na ko fan yi sax gis nga ki nga xam si moom mooy président Malick Gakou jógaat na ànd ak ki nga xam mooy Ahmed Aïdara, ñoom waa doomu Géejawaay fii ci laa bokk ak yoonu ak Balla Gaye 2 ak yeneen champion yu bëri, defaat benn coalition pour jëlee fi ki nga xam si ni moom moo di Alioune Sall.
Waaw, man moom xam nga man moom damaa nekk mbër boo xamante ne ni man faruma fenn. Man damay wax li nga xamante ne mooy jëmale Géejawaay ci kanam, di wax li nga xamante ne mooy jëmale Sénégal ci kanam. Man ci yooyu laay dox. Man doxuma ci ay di far fii wala fii. Man Sénégal Géejawaay laa fi nekkal. Balla Gaye 2 kontaan naa si moom trop. Démb lañ ko doon jubóol ak kii ki nga wax léegi léegi, journaliste boobu Ahmed Aïdara. Waaw, kontaan naa si loolu bu baax. Waaw, Sénégalais nañ génn si diggante ay nit ak nit. Xam nga lépp Géejawaay la. Balla Gaye 2, xam nga Ahmed Aïdara sa mag la. Xam nga kontaan naa trop si li ngeen def, si jubóole bu ñu leen jubóole, dama see kontaan. Aziz Ndiaye dox na si tànk yi rafet, Baye Ndiaye noonu, keneen ak keneen. Omar Baas mii nii dox na si ay jéego yu rafet, barke seen Omar Baas mi ngay dégg ak kii waaye sama kii bu baax boobu noonu tam may jàppale, ñu koy wax Baye kii damay fàtte turam. Maa leen di nuyu bu baax, damay juum man su ma naree nekk fii di lim damay juum. Waaw, maa ngi ñaan Sénégal yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Waaw.
Léegi.